Jërëjëf mbokk ami internet Zarak Vision, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk yi di amaan mbégte ñëwaat fii nga xam ne moom mooy Géejawaay. Mbokk yi ñëw seet si Mbaye Diop alliance Safara, bëgg a waxtaan ak moom ci journée bi nga xam ne Géejawaay ci la génn démb. Journée bi nga xam ne démb Géejawaay foo sànni mbàttu mu tag. Démb Géejawaay, le lion de Géejawaay Balla Gaye numéro 2 bégalaat na xol yi, Balla Gaye numéro 2 tooyalaat na xol yi, Balla Gaye numéro 2 yóbbuwaat na làmbu Géejawaay fi mu nekkoon. Parce que démb boo xoolee ñi ñu ngi jóge marché bes ba golf, ñiy jóge PA yi ba golf, ñiy jóge Jaal Mbaay ba golf, fu ne la nit jóge, mag maire fu ne Sénégal kenn gëstu desul, ñëpp jubali golf.
Waaw, maasal rek neel Sénégal kenn desul. Wallaahi.
Balla Gaye numéro 2 dund la laat làmbu fii ci Géejawaay. Kon nañu nuyu Mbaye Diop Safara, bëgg a waxtaan ak moom ci victoire bi nga xam ne Géejawaay ci la jógee, bëgg a waxtaan ak moom démb làmb ji, ndax gis nañ ko sonn na ci, jege na Balla Gaye 2, def na ci lu ne, loolu lépp bëgg nañ waxtaan ak moom coono yim ci daj. Kon Mbaye Diop dama lay nuyu, di la siyaar, di la féliciter encore, di la bàyyi nga nuyoo mbokk amee internet.
Oui, di wax bisimilah onze billah inda wali yàlla, di santaat yàlla, di julli si Yonent bi, di sant sama yaay, di gërëm sama baay. Xam nga Fallou, yow tamit ma lay ziar, la jox sa wàcc waay ak Jo sa caméraman. Waaw, di wax daal man damaa kontaan.
Ndeysaan,
Waaw, ndax ah macha allah daal à travers Balla Gaye 2.
macha allah.
Waaw, parce que mbër tooñ ba ma mës a tooñ baal naa la ko, loo ma mës a def loo ma métti Balla Gaye baal naa la ko.
Ndeysaan,
Man dama laa bëgg, lii rek laa seq ak yow. Man ndam rek nga mën a, ndam rek laa seq ak yow, te ndam rek laa lay sàkkul, te ndam rek laa lay ñaanal.
ndeysaan,
Tooñ boo ma mës a tooñ Balla Gaye 2 baal naa la ko.
ndeysaan,
Yow foo jaar yoon la, yow doxal doxal doxal, ñun ñoo ngi sa ginnaaw, dëpp ñu daw ñu daay ñu.
ndeysaan,
Ñun ànduñoo ak yow ngir ay làmb yi de, ñun dañ laa bëgg te yàlla rek tax.
ndeysaan,
Ndax deretu géejawaay bi ak ni nga gëmee géejawaay ak li ngay sàkkul géejawaay ak ndam yi nga indil géejawaay, ñun desaloo ñu dara.
ndeysaan,
Man déggalu ma la, tooñ boo ma mës a tooñ baal naa la ko, loo ma mës a def lu ma métti jéggal naa la ko. Doxalal, géejawaay gi yëpp a ngi sa ginnaaw, dëpp ñu daw ñu daañu. Te lu ma gën a neex ci victoire bi mooy damaa gis ay paa yu doon daw jubali golf, ay maire lu ma gëj a gis. Kon nga xam ne Balla Gaye 2, waaw, li ko sunu borom defal, waaw, du kenn du lenn, sunu borom la.
ndeysaan, waaw,
Mooy xool lu ko soob ci doomu aadama mu def ko. Sunu borom ay xool lu ko neex si jaam bi mu may ko ko. Balla Gaye li mu am yàllaa ko ko may. Gars yi nangul leen rek te naan ci ndox bu sedd bi dallu, te xam ne Balla Gaye géej la.
macha allah, macha allah,
Waaw, da ngay tànk naan baa nga root dem rek.
macha allah, macha allah.
Waaw, nice.
Démb ñu gis nag Balla Gaye, beneen Balla Gaye, gis Balla Gaye bu ñëw sérieux, Balla Gaye bu ñëw nekk Balla Gaye boo xam ne dafa ñëw bëgg làmb ji. Te seet si woon naa la fii nga ne ma Balla Gaye bu paree nekk ci, ah waxuma la góor dina ko mën de, mais du yomb. Balla Gaye démb boobu lañ gis Balla Gaye ñëw xeex ak Tapha Tine, bëreeg moom, jàpp ko daan ko, lan la?
Ma yow Fallou, xanaa xam nga léeg-léeg dama lay mere parce que man damay wax ay réalité yoo xamante ne nii lu tax su làmb ji passé ci guddi gi du ngeen ko dagg dugal ko. Lan laa la waxoon?
Waaw,
Balla Gaye da koy duma, da koy daan.
daan,
Tapha Tine du xeex du bëre. Nga ne ma foo teg loolu ak dayoo bi Tapha Tine yor.
waaw,
Ma ne la Balla Gaye bu paree gaynde sax bu taxawee ci kanam mu affronté ko.
waxoon nga ko de.
Ba parce que dama koo xam, man nee naa la Balla Gaye 2 ak Pambaay ñoo nekk ci man mbër yoo xam ne bu ñuy bëre du ma tiit.
Ndeysaan,
Parce que li nekk ci ñoom destin la.
macha allah,
Sunu borom moo ko def, jànguñu ko, jàngaane wuñ ko. Sunu borom moo leen may lool, loolu du mën-mën.
waaw,
Lu sunu borom def ci ñoom la.
waaw.
Lu tax yooyu yëpp moo wax ko te daggoo ko dugal? Xanaa ma émission bi dañ koy yemale fii tey.
Non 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 non, yow sama gaan nga.
Non, émission bi dañ koy yemale parce que man yi may wax ci Balla Gaye yëpp yéen du ngeen ko dugal. Te lu ma leen wax ci axe laa koy teg, ci règle lay nekk, day nouveauté.
Mais gars yi dagg nañ ko dugal ko de, dem maa gis vidéo bi gars yi dugal ko.
Non, biñ mujjee waxtaan lu ma la wax, Tapha Tine du xeex du bëri. Nga ne ma foo teg loolu?
Waaw,
Man la Balla Gaye da koy duma, da koy daan ndax ñemewu ko.
mais loolu foo ko tegoon nag?
Parce que déggul ma la, man damaa xam Balla Gaye.
Waaw,
Man xanaa moo Balla Gaye damaa xool sama bopp ci moom.
ndeysaan,
Balla Gaye du tiit, du ragal, du raf.
waaw,
Li mu war a def si rek lay def si, sunu borom ñëwee ñëw na.
macha allah,
Mais Balla Gaye mu pare physiquement su meeku ngeer, ma ne la dina bëre dina xeex.
waaw,
Te dama la ko wax, xam nga wax naa la ne la Balla Gaye da koy duma ba pare bëreeg moom.
waaw,
Nga ne ma mbër xanaa li nga farak Balla Gaye li nga dëkk géejaay. Man la li may wax ci cadre làmb la ak li ma gis. Man kenn mënu ma nax ci sport.
ok, ok,
Yeah, mais man j'ai fait l'école professionnelle, j'ai fait l'école boxe anglaise.
macha allah, macha allah,
Voilà, moo tax coach bu nekk tàggat na ma ci mental, xam nga, Physiquement, mentalement, communication bu régulière.
waaw, Waaw. Waaw. Waaw.
Xam nga, ak boo nekkee ci sa làmb nan nga war a mën a doxalee. Ak nit ku nekk ci ay performance avant de combat, boo ko gisee ni nga koy jàngatee. Dama jàngat loolu lépp ci Balla Gaye, gis mu nekk complément.
Ok.
Moo tax ma xam ne Tapha Tine du xeex du bëre.
Ok.
Balla mooy xeex, Balla mooy bëre, Balla mooy daan.
Ok.
Yee.
Mais démb mentalement, est-ce que Tapha Tine desul?
Non, Tapha Tine des.
Waaw.
Yow, Tapha Tine li mu entraîné, Balla Gaye entraîné wu ko, wala xamoo loolu?
Ah.
Te est-ce que xam nga ne Géejawaay ñu bëri amuñu woon confiance ci Balla Gaye sax, moo tax stade bi ñëpp dem nañ de, mais am na ñu des.
Waaw, daa mel gaa desoon nañ ko wóolu de.
Billaay wallaay, mais man dama biroon ne Balla Gaye de day gisoo open press ma ko côté jooy, dama koo lamb.
Waaw. Ndeysaan.
Xoolal, waxuma la xeeru ndoo ngor de, mais doj laa daj.
Xam ne am na lu ne ci moom.
Ma xam ne Tapha Tine am na problème.
Père Mansour Diop wax na ko, nee na Balla Gaye dama ko nuyu ne ko yaa nga fa, parce que xam naa doole.
Waaye pas yooyu sax dañuy xaar ndax ñoom amatuñ lu ñuy yëg ci doole.
Waaw.
Mais man mi croché Balla Gaye cirib jàpp ko.
Waaw.
Li ma jooyloo maa ngi Yàlla sunu borom ñoo ko xam, ndax dama xam ne bu dee ndam rek comme li ma koy wax, non, Balla Gaye na ma ko indil.
Ok. Ok.
May lancé waat benn message tamit suma grand frère, suma xarit guy gi.
Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Waaw, ku ma bëgg la, ma bëgg ko, ku ma respecté la, ma respecté ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Guy gi dama am ñeewantalam ndax dama am cofeel ci moom. Wax jéeg yëpp xamal la bugg mu def ni Balla Gaye def, génn entraîné.
Waaw. Ndeysaan.
Ndax ku entraîné ñeme, ku entraîné boo sumee ko nit ñi kontaan ci yow.
Waaw.
Man guy gi loolu laa ko yéene. Guy gi moroomam mi fi nekk di lekk ay centaine de millions, pourquoi mu bëgg a xañ boppam loolu?
Ndeysaan.
Moroomam mi nekk fi di tabax ay immeuble, ay sato, di dawal ay Land Cruiser wala ay Diesel V8 wala ñuy dajal ay Nexus wala ñuy dawal, xam nga, ay Mercedes Nexus.
Waaw. Waaw.
Pour lan guy gi mënul dawal lool?
Macha Allah.
Pourquoi gur gi mënul tabax yooyu? Te làmb nekk si kanamam, gawaay nga bokk ci course bi ba yéeg, bëgg a wàccee sa bopp.
Ndeysaan.
Grand frère, xoolaatal affaire yi.
Ndeysaan.
Man kañaan sàkkul ci man. Man li nit ki li suñu borom def ci moom dama ko koy nangul ngir la noppal sama bopp.
Bàyyil fil bi, bàyyil fil. Ndeysaan.
Xëy na su may wax nii yëpp bëgg nga gis sa bopp ci wax ji, yëg sa bopp ci wax ji, dëppaat dellu si, ñu ànd collectif liggéey, parce que booloo mooy doole.
Ndeysaan. Macha Allah.
Xoolal guy gi bu daan ànd ak ñambaan, mbaytin, safara, buusita, kan moo lay pénétrer, kan moo dox sa kanam, wala kan moo lay wax wax bu la neexul te ñun ñu nekk fa?
Waaw.
Amul.
Ndeysaan, yow rakam nga.
Barki Serigne Touba Mbacké, guy gi laaj ko, man soxlaalu ma ko dara, man du ma teg nit fitna, man bëggeewuma.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Man nit ki lu mu am nag nangul naa ko ko te yéene naa ko ko, ndax suba bal bi bu bondee day tourner ci man. Moo tax man lu ma yéene nit lu baax laa lay yéene.
Ndeysaan.
Barki Serigne Touba.
Ndeysaan.
Te sama maam daf ma ko doon wax, gën nga waajur bu sañoon dégg sa doom ji dafa gore, doom yaay, ndax loolu dafa neex ci xol lool.
Ndeysaan.
Waaw, ba tax na man ci loolu laay dox. Man samay waajur fu ñu génn dañ leen naan seen doom ji borom yoon la, joli cœur la, ku baax, ku mën a joxe la.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Barki Serigne Touba, parce que man looloo ma war, man baax moo ma war ak yéene ak partage.
Ndeysaan.
Benn instant man bëggewuma, non, man teguma nit bët.
Ndeysaan.
Man mun naa ànd ak ku ne, mun naa maase ku ne ci lépp nag, parce que damaa xam ki ma doon te damaa ànd ak dal ci samay mbir. Xam nga, def tekk-tekk woon ma yoon moo waral sumay mbir baax. Waaw, ba tax na man képp ku ma nekkal, xam nga, su ma commencé gis ay pas en arrière ci yow rek, dama lay ñaax pour nga mën a tegaat ba yeneen ñaari pas avant, pour gars yi seen la quoi, bañ la bàyyi xel ne kii des na ginnaaw.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Loolu kese la, mais du lenn. Di jégaluwaat nag, di jégaluwaat nag guy gi, boo dégloo su may kàddu dëppal dellusi, ñu ànd liggéey collectif, parce que làmb ji say moroom rek ñoo fi ne, yóbbu luñ la dara.
Ndeysaan. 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 Ndeysaan.
Ku la ci magul magoo ko, bul xañ sa bopp ay millions, ndax boo ko amee cana ba nga koy yóbbul ak say njaboot.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Lekkuma ci fukki dërëm.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Nice.
Ndeysaan, macha Allah, loolu benn part la woon bu ñu doon wax ci guy gi. Mais Balla Gaye 2, ñu ñëwaat ci moom. Balla Gaye dañoo waxoon xeex bi amu ci sens, mu ñëw xeex ak Tapha Tine, Tapha Tine dem ardo, Balla Gaye gën a nekk à l'aise, ñu ñëw mu continuer ci xeex bi avant muy bëreek moom. Balla Gaye souvent kuñ ne daa mën a xeex, bu ñëwee da koy duma.
Te lay dum, parce que xam nga lu tax Balla Gaye da lay xool,
Waaw. Da lay xool.
mi ngi noonu, parce que bu dee ñun boxe bëgguma ko di wax sax, vision lañ lay njëkk a wax, xool lii ñëw si yow pour rey la, du looy gëmm, dalay dal, du looy daw, dalay fekk si.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Da nga koy xool di ko esquive, di xool sa coup fi mu war a dal, kuwam buy ñëw nga mun a jiwaloog moom esquive diagonale, wala nga wàcc rotation, demi flexion, uppercut, crochet, wala nga direct.
Ok. Waaw.
Te Balla Gaye dama gis mu xeex xeex boobu, ma yëg ci sama bopp, man dama kontaan.
Taj crochet uppercut.
Man dama bëgg mbër bu complet.
Grand frère, déggu ma la, man instant bi nii man ak yow suñu thèse lépp jeex na. Lii rek nga ma deseeloon.
Ndeysaan.
Tooñ ñi nga ma mus a tooñ ñëpp.
Baal nga ko.
Ci Boy Niang rek nga ma tooñ te baal naa la ko.
Macha Allah.
Waaw, te bu ma sañoon Boy Niang lay jëlaat. Waaw.
Mais am na luy xeeñ de, gaa yi ngi wax moog Eumeu Sène surtout Samba Xoyaan.
Non, Eumeu Sène Balla Gaye, Eumeu Sène bàyyi ko ci saako yi. Soxlawuñ Eumeu Sène.
Mais Eumeu da leen amee bor de.
Non, mais yooyu yëpp garaaw, lamb ak loolu ñoo ànd. Fii mbër yàgg na fee jàpp mag ak raq di leen daan. Loolu du problème.
Ok.
Mago Alioune Seye 2 bi nu mu tuddati?
Kan la si?
Tem nekk kaaw.
Ah, kii la waay, tur bi.
Mi ngi noonu.
Mi ngi sama xel.
Daanu fi Papa Sow, daan fi Ousa Sow.
Tam nekkoon école de lutte Balla Gaye wala?
Waaw.
Waaw.
Mi ngi noonu.
Ok.
Lamb ak loolu ñoo ànd, loolu du problème. Man kay instant bii nii su doon sama sogo, comme Siteu ak Modou Lo bëreeguñ, na jël Boy Niang.
Bëreeguñ. Mais Boy Niang tamit bëreegul parce que Boy Niang 1er janvier la war a bëree moom Reug Reug.
Waaw, gis nga.
Te des na. Est-ce que ci diggante bi du jël sëtu Samba Xoyaan bi rek?
Waaw, ah tamit moom mooy xool soi moi parce que man
Aziz démb wax na. Nee na dinañ dégg combat Balla ci lu yàggul dara.
Waaw, loolu ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan.
Te Eumeu nee na mos na roi des arènes, dafa bëgg a mos l'empereur.
Non, bii de du ko dëppoo.
Loolu la wax de.
Bii de wala man maa nar a fekk bu Balla Gaye dof dof la, maay naaw ci biir stade bi jàpp Eumeu Sène, daa gàtt comme man. Barke Serigne Touba dama koy lekk. Bii doo ko yóbbu de.
Ah, loolu la wax de.
Ampleur bi ñuy war di fayeeku yow doo naru.
Nee na mos na beeraa bëgg a mos.
Du bii nag du ko mos de, ndax bii ñun waa Guédiawaye duñ ko seetaan.
Dem mi yoon stade di leen seetaan.
Déggalu ma la, bii day xam ne écurie Balla Gaye ak écurie Mor Fadam, écurie Waalo ak Njàmbur ak ñëpp lay boole di bëreel. Eumeu Sène bee boobu mu def loolu ci noppam. Eumeu Sène xam nga ban làmba ma kan moo xeeñ instant bi nii?
Waaw.
Mook Alioune Seye 2, suma papa, suma grand frère.
Loolu tamit gars yi bëgg nañ.
Mi ngi noonu, loolu mooy làmb ji, na jël Alioune Seye 2. Alioune Seye 2 ñamagul ci kaw, nañ ko dimbali ngir yàlla. Alioune Seye daan na ñëpp léegi, wala ñoo bëgg léegi ñun Alioune Seye wàcc bëreeg ñun bébé yi, booy ndaw yi.
Moom munul nekk.
Munul nekk nag, may leen Eumeu Sène, damal may Alioune Seye chance balaa ngaa tourné di xalaat Balla Gaye wala keneen, wala nga may ma chance sax man. Moo sama nijaay Mbàkke ba ñoo doon ànd de, mais man dawuma lool de, moom dañuy bëree.
Macha Allah.
Waajalal sa bopp nag.
Démb làmb ji am fu mu toll Balla Gaye. Balla Gaye gars yi doon ko xaar golf. Mu njuuy leen li naan mag du dàq day koj. Dem kër Baye Ale fala ngemboo. Géejawaay jóge foofu topp ko yóbbu ko stade. Ñu gis Géejawaay engagement bi ñu am démb lan la?
Waaw, parce que déggalu ma la, ñun dañoo bëgg Balla Gaye. Géejawaay wërngal këpp. Ñun toppeewuñ Balla Gaye victoire, toppeewuñ Balla Gaye défaite. Dañoo bëgg Balla Gaye. Te doomi ay gis bëgg yàlla koy def ci jàmm.
Loolu am na.
Nit mën na may lu nekk nangu ko ba mu des mbëggeel. Géejawaay ñoo may seen xol Balla Gaye, Balla Gaye may waa Géejawaay seen xol. Loolu mbëggeel gu yàlla sunu boole borom boole la.
Ok.
Dara mënu koo dindi. Déggalu ma la, ñun waa Géejawaay yemale wu ñoo ak Balla Gaye ak kenn, te duñ jëndeeg Balla Gaye kenn.
Macha Allah.
Te keneen ku yaakaar na yow la baa ngay xaan-xaani naan mën a du yow. Ka mu doon dañ ko naan yow la, te ñun dañoo ne Balla Gaye la.
Ok.
Waaw, na gaa yi jël seen temps rek, amul mer amul jooy, na gaa yi àndandoo sourire reetaan. Te xam ne lii la yàlla dogal, jàmm munu si dara.
Ok.
Yee.
Ñu gis Balla Gaye bu liggéey. Balla Gaye boo xam ne ñi def tey sorti ñu bari dañ ne Balla Gaye bu mu teggi tànkam. Fi mu ko teg fii la, bu liggéeyee làmb amaan na fi place.
Parce que Serigne Bamba, Balla Gaye xam nga nee nañ la mbër lekk mbër rek nga ñu defalagul. Boo dellu jiwul initiative entraîné di man maa lay lekk. Man instant ba ñu ci dara, Mbaye Diop bu ci wax, Aziz Ndiaye bu ci wax, Baye Ndiaye bu ci wax. Na ma gaay pam mama bu ci wax, suma papa bàyyi leen maag Balla Gaye. Billa di nga entraîné ji de. Bala léegi man yow man maa lay gérer, kaf fu ma ci réew ma ci. Misil baa ngeeg man. Fu ñu dajee ma gis la ngay xanaa dama la koy dóor ñu jaxasoo. Sama papa nga garaawul, xam naa ne doo ma yóbbu police, doo ma gaañ.
Waaw.
Kese entraînement rek laa la sant man instant bi nii lépp dinaa ko gérer.
Ndeysaan.
Lu leer laa lay wax lépp. Xoolal monument de Guédiawaye, sama papa Lirou Diane sax na taxawee ne le bàyyi maag Balla Gaye li ñu bëgg di ñu ko defal, parce que ñun yow lañ am de drapeau bi, yow yaa koy lever, sàpp si rafet sa ginnaaw, yaay diriger. Non, yaay colonel bi.
Macha Allah.
Yaay joxe feu vert rek.
Macha Allah.
Noonu la demee nag.
Lamb am cercle bi ci am. Tapha Tine bu jàppee Eumeu Sène daan, jàpp Bombardier bi daan Balla Gaye daan. Balla Gaye saa yu jàppee Tapha Tine du ko jaarale yoon, lan la?
Parce que loolu jamonoy mbapat la. Gis nga nit boo ko ñemewul ca ba ngay ndaw, soo màggee da ngay maslaa di wane ne màgg naa rek, mais yow ci sa xol xam nga ne kii moo ma mën aller retour.
Mais est-ce que ñëwul Tapha Tine moo jëlul ay engagement Mbaye Diop? Parce que Tapha Tine war a def.
Mooy li ma lay wax Mooy ñàkk a ñeme bi.
Moo tax ma ne est-ce que mentalement Tapha Tine
Tapha Tine liñ ko ngembu, man mii suñ ma ko ngemboon ma daan Balla Gaye.
Waaw, Parce que Bawol Bawol yëpp a ngi
Mi ngi noonu, mais boo ñemewul nit ki, déggoo lu ma la wax, amoo benn initiative boo jëlal sa bopp wala say propre décision pour agresser ko linjaa ko.
Ok.
Gis nga Balla Gaye démb ci mikaay bëriwul dara, takkul dara, mais dafa xam ne kii dama ñëw jaay ko sama bakkan, ndax waa Géejawaay duñ yaakaar seen lak sa kuul seen sànni tàcc ma koy sàgganee.
Waaw. Waaw.
Gis nga mbër da ngay doon bandi bandi nag du caagir ne baraay ay arme, xam nga, wala ndellu dagg sa yaram, xam nga, gaam sa bopp noonu. Xam nga luy bandi ci sa métier, ku la ci fekk dawal ko feem li njaa ko, boo mu nee këtt bopp bi sax daqaleel boppam ak baatam.
Ok. Ok.
Dañ lay respecté, kenn du la yeb. Balla Gaye bandi la ci làmb de. Balla Gaye ñuy di dof dof lu yëpp moo leen gën a dof.
Macha Allah.
Balla Gaye mooy làmb.
Waaw.
Balla Gaye mooy jug làmb ji fees. Balla Gaye mooy communiquer, sponsor yi yëg ci seen bopp.
Démb wane na.
Balla Gaye mooy tëj stade arène nationale. Balla Gaye mooy tax jaaykatu mburu ak ton yi di jarle, borom nambe yi, borom sandi si, borom fataay yeeg borom akara yeeg ñëpp, Balla Gaye tax ñuy jarle.
Macha Allah.
Kon kooku buñ ko ñaanalul, kan la ñuy ñaanal?
Waaw, bokk na ci làmb.
Kooku buñ ko supporté wul, kan la ñuy supporté?
Bokk na ci làmb.
Balla Gaye mooy làmb, muy neex muy naqari, lu Yàlla dogal la.
Ok.
Na gaay yi nangu rek te nangul ko li ko sunu borom may.
Macha Allah. Macha Allah.
Yee.
Mais mbër bu dem ardo, Mbaye Diop ñëw, pour man bu ñëwee war na am deretam, war na circuler, mu am lu mu yëg bu ñëwee gën a vengé wu. Mais dañu gis mbër bi dafa dem ardo ñëw gën a nëbbu kanam gi, Balla Gaye gën di dóor.
Parce que xam nga lu tax? Gis nga nasaraan, xam nga lan moo ko jaaxal?
Waaw.
Li sénégalais di dóor les kento, pas barrage, pas prothèse, loxo kese.
Loxo kese. Ok.
Lii dafa sensible te yaram ay yax la, yaram amul yàpp, yax ak der la ak deret buy circuler.
Ok. Ok.
Seede Yàlla te dañ la ne gis nga kento lii fu mu dal, bu dee force de frappe bi boo ànd naa coup bi foofu xel mënatu fa xalaat.
Waaw.
Bu dee ci waxuma la ker ci bët sax, bu dee ci keru bët gi la dal rek, bët boobu vision am dootul normal.
Ok.
Te xoolal Tapha Tine ñaata uppercut la ko Balla Gaye kor dóor ko ko, da ngay perturbé wu.
Waaw.
Balla Gaye tey bu taxawee sa kanam ay ñaar ñett ngay gis te doo ca xam bu ci valable. Mbërë mën a duul nag day taxaw ràccu di la fixé nga naan kii mi ngi fi fekk nekku fa.
Fekk nekku fa.
Coup bu dal ñaari yoon ci kanam borom mënatul nekk à 100%.
Mais Eumeu Sène dama gis Gris Bordeaux da koy dóor dem, mais bu ñëwee dafa yëkkati public bi, yaram bi gën a tiir, mu fëgg dënn bi, lan la?
Parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Comme li ma la wax, force de frappe bi ñoo yemul, bokkuñu.
Bokkuñu.
Am na ñoo xam ne am nañ pën xeex, mën nañu relancer coup bu direct, mais seen loxo moo amul force de frappe.
Waaw. Mais dafa am ñoo xam saa yu ñu nàccee la ñuy gën a doon gaynde.
Non, loolu tamit am na ñoo xam ne parce que loolu nu ma la ko mën a waxee ci olof mooy li ma la wax, mooy bañkat.
Est-ce que du jàmbaar? Bañkat. Waaw.
Gis nga loolu mooy bañkat. Comme liñ naan sama deret tuuru moo ma gënal sama drapeau cuubu.
Sama drapeau cuub. Waaw.
Gis nga mbëri na am fooy toll foo xam ne yow yaay xas-xasloog sa bopp.
Ok.
Xoolal ñi ma topp, yaakaar gi ñu am ci man.
Ok.
Tey bakkan bi laa fiy suul, mais bu bëdi di tuuru sax diw du ma daan.
Démb nag Tapha Tine est-ce que waru woon nekk foofu?
Assis boobu day nekk ci yow.
Tapha Tine est-ce que waru woon nekk foofu démb?
Munu fa nekk parce que ñemewul. Loolu ku ñemee koy def.
Ok.
Eumeu Sène bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, dama koy contrer ndax man bokk na ci ñi ma njëkk a jooyloo ci Balla Gaye, mais ndaanaan la, champion la.
Waaw.
Parce que Eumeu Sène ak sama nijaay Mbacke ba ñoo demandoo woon champion d'Afrique.
Ndeysaan.
Mbacke ba borom Pikine bi Père Bekaay naan làmb ju yéex bu doon Mbacke ba jeex na ba ñibbi. Yee mais làmbu daal Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 c'est le meilleur.
Ndeysaan. Balla Gaye 2, waaw. Démb nag Géejawaay yeewoo waan na ci làmb. Donte Mathia Pereira perte na si Ñang Baalo. Ñang Baalo moom 16 bi la teg.
Bay
Moom nee na Alioune Seye 2 la soxla, daan na la daan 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 Mathia. Nee na Alioune Seye la soxla. Balla Gaye ñëw daan sauver l'honneur bi. Loo wax ci loolu?
waaw, di ko wax mën na jël temps am rek te xam ne ale boo gis am na retour.
Waaw.
Waaw, Baye Fall la nag, ah ñoddiwul dara parce que man nit ki li nga ma wan rek, waaw loolu laa lay jàppee.
Waaw. Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan.
Yar la ma wan, xam nga, ak teggin. Biñ bëree pare am na kàddu yu mu weccoon teg man, xam nga, te loolu jàmbaar a koy def.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, Mathia nag dama koy encourager di féliciter Ñang Baalo.
Ñang Baalo.
Waaw, di ko xamal ne làmb la rek, njëkkeewu ko fi tey du ko fi mujjee.
Waaw.
Waaw, nañ toogaat sànq yi gën a liggéey rek te xam ne làmb ak loolu ñoo ànd, bëre daan daanu match nul moo fi nekk ah.
Macha Allah.
Waaw,
Mais Balla wax naa la ko sànq, Balla instant bi nee nañ day delluwaat INSEP. Mbaye Diop dafa pare pour Balla delluwaat wala Balla na toogaat fii contact?
non day dellu.
Na dellu.
Waaw, yaram bi laa bëgg mu gën a wow.
Ok.
Balla Gaye mënul ñàkk contact. Balla Gaye man ak moom a yam ba gis nga ñu matin midi soir dañuy contact.
Ngeen di contact, waaw.
Est-ce que xam nga ne Balla Gaye da doon contact diine par fajar, bu yéegee diin ba pare Ci combat bu ngoonee mu guddi gi mu kontagaat takkaat ngemb defaat renforcement.
Ci ni combat bi nii. Ok.
Boo duggee si net bi di nga gis yu ci bëri dugal nañ ko.
Ok.
Moo tax xoolal ma doon jooy xam ne Balla Gaye mii li ma métti woon yëpp dina ma ko fajal.
Dina ko fajal.
Yàlla xam na loolu.
Macha allah.
Oui.
Macha allah. Mais Mbaye Diop, mënuñu ñëw ba dem te waxuñu sa digganteeg mbëggeel. Sa digganteeg mbëggeel lan la? Sa digganteeg mbëggeel loolooy tukkal jamono fi mu toll nii.
Ak ris jooyloo na sama maam, sama maamaati maam, parce que su ma jëmmi maam bi jur sama yaay.
Ah. Waaw. Waaw. Ah.
Parce que Serigne Touba mbëggeel kenn xamul lan la.
Laa ilaa.
Te doom yaay gis nga xol yaatuwul de.
Waaw.
Te koo ca xajalul mënu caa xaj ba ca yaa.
Ndeysaan.
Waaw, parce que bëggeel rek a sañ loolu.
Waaw.
Parce que Serigne Touba nit mën na may lu nekk nanga ko ba mu des bëggeel day des ci xol dara du ko dindi.
Ndeysaan.
Bilaay walaay mbëggeel daal xam naa ne bu dul woon suñu borom mi ko sàkk ki ñu ko imposé dinaa ko wër ba fekk ko fi mu nekk dóor ko dóor yu métti mu génne ko sama xol.
Laa ilaa. Waaw. Moom mbëggeel.
Billaay walaay mbëggeel jooyloo nañu, miseerloo nañu, xalaatloo nañu, mbëggeel tere nañoo lekk, tere nañoo naan. Mais man nag instant dama cee libéré wu ndax dama ko poñe ràpp téye ko nii.
Ah bon?
Li ma ci dal mu wees dootuma ci dalaat de. Man mbëggeel dootuma kële-këlee, mbëggeel dootuma yab de.
Dootu la fonto.
Mbëggeel dootuma fontoo, mbëggeel yabatuma.
Mais mbëggeel sori woon na ci yow nag.
Dama koo contrer nii téye ko xoj ko. Mbëggeel da ngay dof doflu. Man libéré naa sama bopp de.
Ndeysaan.
Billaay mbëggeel dootuma kële-këlee, mbëggeel dootuma ñàkkal fay. Dama koo poñe nii téye ko.
Mais mbëggeel lu mu la defoon mbëggeel?
Daf maa naroon a dofloo dofoon naa sax.
Nu mu la naroon dofloo?
Waaw, parce que dañ ba waaw bañ ma waree xam nga nit di nga bëgganteeg nit miin ko xamoo kenn ku dul moom.
Waaw.
Say sentiment yëpp nekk ci moom nga ko yëg.
Oh.
Te gis nga mbëggeel du lu bët di xool di ko jot, du lu loxo di yóotu. Ci xol lay ne. Moo tax gémmañ di wax.
Wuy loolu.
Te du lu ñuy xool ni physiquement ci nit du ko gis.
Ok.
Travers les actes la ñuy xamee ki bëgg.
Laa ilaa.
Ki la bëgg bu ngeen janoo rek tak premier nuyoo mooy sourire, day ree.
Ok.
Ki la bëgg bu la gisee day patiner tànk yi dootul attan cadre bi, carcasse bi da ngay trembler.
Ok, du mën a téye boppam.
Moo tax chaque jour boo gisee ñaar ñu bëggante fu ñu dajee dañuy accolade tante parce que loolu mooy courant bi leen di mayaat taxawaay assis.
Ok.
Bëgg rek a mën loolu, bëgg rek a sañ loolu, mbëggeel kenn xamul lan la doom yaay.
Ok. Mais Mbaye Diop loolu metti na ci moom. Mbaye Diop gentleman bu toll ne Mbaye Diop ñu trahir ko.
Mais parce que gis nga ndaw buy doog a door amul dara, waaw, te kuy ñëw indaalewul dara, da koy muñ toog xaar ko fa rek ba keroog sunu borom da koy indi.
Waaw. Waaw.
Yee te doom yaay
Waaw.
man ku ma gis ni ci sa melokaan
Waaw.
danga may sopp lool ndax mel naa ni ma war a mel te doomu pël laa ak lébu.
Ok. Waaw, macha allah.
Waaye suñu miinantee danga may bëgg far force ngir sama jikko.
Waaw. Waaw waaw.
Man jikko ju baax ju rafet laa yor te damaa am yéene ci defalaate.
Macha allah. Ndeysaan.
Waaw, moo tax bul ma gis ni physiquement rek jàpp na Mbaye Diop moo nekk nii, mais intérieurement non, beneen affaire la.
Ok. Waaw. Leneen la.
Lu pàkk la, angaar la, du luy jeex, géej la.
Macha allah.
Tànqal naan rek baa nga root te dallu.
Macha allah.
Yàlla xam na loolu.
Macha allah.
Waaw, ba tax na nag képp kuy bëggante it, waaw, bëggal ndànk de.
Waaw. Ah.
Waaw, sooy bëgg bëggal ndànk ngir tàqalikoo ba.
Mbaye Diop ay wax de, déglu leen ko ci mbëggeel.
Waaye sooy bàyyi it bàyyil ndànk ndax juboo ba.
Ju booba.
Waaw, parce que nit mën na may lu nekk nangu ko ba mu des mbëggeel.
Mbëggeel waykat ba way na.
Mun nga bàyyanteeg nit 10 ans, suba ngeen dajee, comme li ma lay wax, travers les actes, ku ci nekk say neurones, xam nga, say fuite de mémoire yëngu. Non, da ngay xam ne kii fi ñu jaar man ak moom du lii moo ñuy tàqale.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, ba tax na bu dee ca bàyyante ba na doon ndànk ngir juboo ba.
Macha allah.
Naas noonu la demee.
Macha allah, noonu la demee. Mbaye Diop alliance Safara, bég naa ci yow, amaat kontante ci yow parce que saa yu ma la woowee nga nangul ma ko. Loolu fierté la, maa ngi ciy bég bu baax di kontaan.
Wallaahi. Non, yéen samay waay ngeen, parce que yéen man ak yéen man du ma ñoddi. Non, man defuma dara te li ngeen di li ma leen koy defal leen nii sunu borom rek moo tax ma koy def.
Waaw, loolu mi ngi ci yow. Waaw.
Su fi temps bi newoon nag neew fi, mais bu fi nekkee dama laan leen ñëw leen, parce que man ñoddiwuma dara, man dof laa, man ay succès yooyu yëpp man ça me dérange, ça me concerne, man nit kee ma gën a lépp.
Dëgg la. Macha allah. Waaw.
Waaw, parce que nit physiquement jëmmi nitam nga koy nawee, jëmmi nitam nga koy téye, parce que nit nit ay garabam.
Dëgg la.
Yee man dama jàpp ne ñëpp samay garab lañ, man aw ma jàpp ma ne nit suma poson la.
Ndeysaan.
Xam nga di bëggee waat ko ci mel ne risque.
Risque.
Waaw, risque sama homme de tenue boobu, ñoom Sadibou, xam nga, ñoom Omar Sow, ñoom Nomba, xam nga, ñoom Aada borom Ziguinchor, sama douanier yooyu, Xam nga maa leen di bëggee.
Waaw. Waaw. Waaw.
Xam nga di bëggee mafia Kër Massar bi yëpp, di bëggee Géejawaay tund gi yëpp. Waa Marsa Ndiarème, waa Amo Siis, waa Kafe ga ci abu fii. Xam nga sama waa gox. Xam nga di bëggee Kocc. Drapeau Géejawaay. Gars yi ñëw leen nii, mafia yéen ñëpp ñëw leen ci ginnaaw, jug leen. Parce que man ñii laa am, man gis nga ma foo ma fekk xale yi laay ceeneel, yéeg leen. Billaay walaay, man ñii laa am, xam nga ñii laa bëgganteel. Ku may ñaanal, ñaanal ma Yàlla ma des ak ñii sax ak ñii. Parce que ay ndaw lañ te amuñ dara. Waaw, te man li may am damay bëgg di ko bokk ak ñoom. Waaw, parce que dañ maa bëgg quoi, fu ma toog dañuy ñëw toog ak man. Soo ñëwee sama biir néeg ñoom laay fowal, ñooy ñëw di seetaan ay mikke. Xam nga man daal ku ma bëgg bëgg la ma xale yi. Ku may bàyyi it bàyyi ma ngir xale yi, parce que xale moomin la. Waaw, barke Serigne Touba, te man ñii Yàlla ma moo ma boole ñoom, man ñii laa bëgg de. Ñii man ak ñoom dañoo bëggante, moo tax yàgg wér ak xéewal laa leen di ñaanal rek. Waaw, benn instant kocca ngi nii nag borom géejawaay. Waaw, kii mbër bu ci am combat lu ne la ciy daj. Waaw, doomu nday boobe. Xam nga ak sama copain duwoo ngi nii. Xam nga waaw, man daal sama gaay ngi nii. Gaay yi pisel loob rek. Jaay jëf gaay yi.
Jaajëf, noonu la demee. Mbaye Diop alliance Safara, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko kontaanee, di wax ne ak mafia bi noonu la demee. Joo moo nekkoon ci cadrage bi, bëgg na ñëpp, di kontaanee ñëpp. Jaajëf gaay yi.